Ngeen jëf. Alxayri ba jug na, laabaan ba door na, laabaan la ñu woote si diggante Ngaaka Blindé ak Fatel Sow. Madame Blindé ngay am foofu wax amul dara xew, dara xew lu dul Fatel Sow mu ñuy xëy def ko cas du jour. Ci Sénégal ñoo bëgg kaa de, ñoom de buñ amul kaa sax dañuy kaa di lijjanti ndax am na ndaw wala amul ndaw. Loolu si dañ kumpa la bokk. Dem nañ sax ba di ko tuumaal naan ko dafa ëmb ëmb 3 semaine. Looloo waral mu saax saaxee mariage am si digganteeg moo Ngaaka Blindé. Seetal ma lii rek, seet tit tit tit. Yàlla nañu Yàlla musal si noonu privé rek, rawatina noonu célibataire bi. Moom boo demee bàyyi ko fi, xool ba day baax muy dee nànk-nànk. Lépp lu mën a def pour yàqal la da koy def. Kii di Fatel Sow, madame Blindé, moom de Blindé na boppam, benn waxu noonu du ko dugg. Taxaw na tem mu weddi bépp tuumaal boo xam ne ñu ngi koy tuumaal ci digganteeg moo Ngaaka Blindé. Kii di Fatel Sow mu ngi wax ni moo Ngaaka Blindé génn nañ benn at ak 2 weer, ma Samba yëgul, ma Demba yëgul. Kon duñ doxal seen mbëggeel ba heure bii benn bojo bojo di leen ko yàqal. Man mii maa dul nangu benn bojo bojo di leen ko yàqal, ndax réew mii di Sénégal, boo doonee artiste, yaa xam ngay góor wala di jigéen, da ngay takk jabar baa ngay sëyi, au lieu ñu wax su lu rafet, waaye déedéet, musiba naaru laay rekk lañ ciy wax. Bu sëyee du yàgg mu tas. Dama xamul pourquoi ça. Waxkat yi yàgg ngeen wax, waaye ci diggante Ngaaka Blindé ak Fatel Sow bii moom ça ne passera pas. Dañu ne sëy xale koy def, te Fatel Sow xale bu paree démb tey door a ñëw la. Képp ku maaseel jamono bàyyi nga ko xel. Boo ci bëggee lu leer, ubbil xët bu njëkk ba di yéenekaay yi lëm ñu xëyee tey. Mu ngi xëy di ñu wan xeetu baax baax yi Fatel Sow préparel monsieur Blindé. Xale bi sëy la woote ne bu ko kenn wutee. Ngaaka Blindé nee na boolewul ak dara ki wax, ndax King Baba dawul coow. Dañu ne cin bu naree neex ba baxee xeeñ. Diggante bi tàmbale naa neex te dara xewagul. Law la ca tarkal la. Yal na leen Yàlla sunu Borom musal si cat si ba balaa ak wax ju ñaaw. Njaboot gu barkeel ñi màgg ba di leen teral. Célibataire yi nga xam ni amaguñ dara, si mois de janvier bi balaa moo jeex la ngeen am ku leen di bokk ci seddaay bi. Ne leen amin, lii dara dàq ko.